Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suñ sëriñ, suñ sanga bi, suñ missionnaire bi, Alhaji Thierno Moulay Sow, maa ngi la nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la masawu coono, di la ñaanal Yàlla fan bu gudda, wér gu yaram. Yal na Yàlla yokka xam-xam gi, yokka mahama gi, yokka martaba gi, yokka baatin gi, yokka leer gi, yokka daraja gi, yokka sutura gi. Yal na la Yàlla dooli ndam sa liggéey bi, doole oyofal teeñ bi sa kaw, aar la, sàmm la, yow ak sa njaboot gi yëpp, musal leen ci mboolem luy lor doomu adama, mboolem defeya, mboolem pexem noon ak pexem seytaane, musiba ak balaa ak fitna ak àdduna. May leen mujj ju rafet ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak si barke weer bu sella bi, ak si barke sa ñetti tur yi, barke 66 yi, barke 70 yi, amin ya rabbi. Waaye di nuyu la reine Queen Madame Sow, ñu ngi ko ziyaare bu baax a baax. Di nuyu Baby Prince, di ko ziyaare bu baax, naan leen Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Di jégalu nag si yéex a duga bi, macha Allah. Suñ sëriñ, di la sant, di la gërëm, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku si yéen it ñaan, di leen baal aha, di leen baalu aha, si barke weer bu sella bi, si daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi suñ sëriñ, di la bégee, di la safoo, di la ndamoo saa yu nekk, macha Allah. Borom fajiru najiru arjuma bentene binti yane koni camone koni damaka, borom samci sama rosi, borom kiti saya boloya saya, borom boti Allahu Muhammadi. Ki Yàlla jox inama amruhu isa arada shay'an an yakula Allahu Cerno Moulay Sow kun fa yakun. Macha Allah, gis nañ liggéey bu rafet bi nga defal diine islam. Gis nañ ni nga taxawoo diine gi islam, macha Allah, rawatina ci weer bu sell bi ñu nekk nii. Gis nañ ni nga ko teeroo, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Wallahi di la sant, di la gërëm, kontaan nañ ci yow de. Wallahi rawatina keroog ba ma seetaanee vidéo bi, gis ne suñ yaay ju baax ji, yaa Ajaratu Mariama Kamara, macha Allah, mu ngi toog soxna Umu, suñ goro gi ak sa Ajaratu Ndey Seex, macha Allah, keroog suma yaram daw na, ndaxte suñ sëriñ saa yu nekk yaa ngi ñoo jàngal. Wallahi yaa ngi ñoo jàngal niñ war a fonkee suñ waajur yi ak niñ war a nekkee suñ waajur yi. Yow kañ am jàngalekat nga, macha Allah, ñu ngi la see sant di la gërëm, ndaxte yaa ngi ñoo jàngal, di ñu yee, di ñu teg ci yoon te laaju loo ñu ci dara. Ñu ngi la sant di la gërëm ci mboolem loo ñu defal ci zahir ak ci baatin. Di la sant di la gërëm ba ñu nangulee suñ jéebal ñu doon sa taalube. Ñu ngi la sant di la gërëm ba ñu xejalee ci sa kër gi Daarulahi International, kër gi nga xam ne laahu raw la lamboog jër njëriñ. Di la sant di la gërëm it si tur yi ñu baaxee ñu ko jëfandikoo di si gis ay njëriñ te laajuloo ñu si dara, macha Allahu. Kon nag ñun suñ sëriñ amuñ sa fay, wallahi munuñ laa jox dara lu la loo amut, ndaxte Yàlla daf la teral ba pare. Wallahi gannaaw di la ñaanal rek topp sa gannaaw, wallahi duñ tàyyi mukk. Ñu ngi la bégee, di la safoo, di la ndamoo, di la tiitaroo, ndaxte sëriñ bu mel ni yow, gisuma ko si jamono ji de, jamono ji ñu nekk nii, macha Allahu, mbir mi daal sa loxo la ko Yàlla teg. Kon nag ñun de ñu ngi sant Yàlla buur bi bam ñu la indilee nga doon yërmande suñ kaw, ndaxte yow macha Allahu tabe nga, baax nga, am nga yërmande, fonk nga mbindeef yi, macha Allahu, rawatina fonk nga suñ diine gi. Sa lépp Yàlla ak yonente bi la. Wallahi ku la xool rek ba xool la, xool la bu baax, waaw, sa jikko yëpp jikko yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay gis ci yow ba mu jeex tàkk, macha Allahu. Kon nag di la sant di la gërëm, yow ñàkk laa xam daal erreur bu mag a mag la, ku la romb réccu ko. Kon nag ñun ñu ngi sant di sant Yàlla buur bi bam ñu defee ñu doon sa taalibe. Di la sant, di la sant, di la sant, sant bu nga xam ne amut fu mu dooree, amut fu mu em, macha Allahu. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Wallahi gis nañ ni nga taxawoo diine islam bi. Weeri koor bi ñëw xaaruloo ci kenn, macha Allah, loo yàgga di def la depuis si Sicap Mbao, parce que man yàgga naa di la seetaan. Waa lii du lu ees, li bettuñu moom ci yow, ndaxte sa jikko la, sa jikko rek nga wone, macha Allahu. Wallahi li Yàlla gën a fonka si àdduna mooy doomu adama, te yow da nga wone loolu, fonka nga doomu adama, fonka jine, di tuubal nit ak jine, di leen dugal ci diine islam, di yokka umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi. Suñ sëriñ, macha Allahu, yaa ngi liggéeyal diine bi, te ñun lii lañ bugga. Ngay ñaan Yàlla moo tax ñu topp sa gannaaw, duñ tàyyi mukk. Yow loo soxla rek pare nañ pour xar ci suñ tànki tube yi, wallahi.
Ndaxte yow, dang ñu bugal lu baax. Wallahi, sëriñ boo xam ne mu ne la ñëw leen ma yóbbu waale leen, ñu ne la fooy dem, ñu ne ñu si Allahu. Waaw, lépp Yàlla ak yonente bi, Yàlla ngay jëm, ku bugg a dem nga yóbbaale ko. Ñun de ñun ñu ngi sa gannaaw, ndax nga yóbbaale ñu fii ba Janaatul Firdaws. Wallahi kontaan nañ bu baax a baax a baax, gis nañ liggéey bi, macha Allahu, liggéey bi rafet na, set na, jaar na yoon, métti na tamit, ñu ngi la see masawu coono bu baax a baax a baax. Wallahi, kenn du yow suñ sëriñ. Jënda clinique lépp pour jaam yi, social bi nga def, macha Allahu, soxla yi nga faj, yiñ xam ak yiñ xamut, macha Allahu. Yow daal jamono ji da nga amut morom sax. Waaw, kon ne ñun moom, ñu ngi laa bégee, ñun taalibe yi Daarulahi International. Wallahi ñu ngi laa bégee bu baax a baax, di la safoo, di la tiitaroo, kontaan ci yow bu baax, di la ñaanal saa yu nekk. Waaw, ñun saa yu nekk, saa yuñ eewoo, waaw, suñ xel baa ngi ci yow, fuñ mun di nekk suñ xelang ci yow. Waaw, boo ñu déggee, boo ñu déggut, ñun suñ xel baa ngi ci yow saa yu nekk, macha Allah. Wallahi di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Naan dugga nañ ci Ramadan bi si bismillahi rahmani rahim. Yal nañ ko eggali ci alhamdulillahi rabil alamin. Yàlla yombal yombal lépp, Yàlla nangul ñu suñ jëf, gërëm suñ jëf, macha Allahu. Di la ñaanal, di ñaanal suñ yaay ya Ajaratu Mariama Kamara, yal na ko Yàlla may fan bu daa, wér gu yaram, yokk kàttan gi, Yàlla bàyyi ko suñ kanam at yu bare bari, may ko ati jine yi, macha Allah, mu toog ba gis njëriñi seetam ak seetaan seetaani seetaanam. Di ñaanal suñ waajur gu góor gi Alhaji Momadou Aliou Sow, moom yal na Yàlla seddal suuf si kawam. Fam tida, yal na Yàlla gërëm jëfam, yal na ko suñ sanga bi teeru si Janaatul Firdaws. Ñu ngi ko ñaanal, di ñaanal sa maam yi yëpp, macha Allah, yal na Yàlla gërëm seeni jëf, xare leen arjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke weer bu sella bi ñu nekk nii, ak ci barke sa ñetti tur yi, barke 66, barke 70, amin ya rabbi. Wallahi suñ sëriñ, man daal dama am mbégte ret. Wallahi fan yi vidéo yi ma seetaan yëpp, gis nañ ñi nga waajale gan gu mag bi di weeri koor, macha Allah. Te weeri koor bi moom, comme ni nga koy waxee rek, laylatul hadr bi, suñ boroom daf la ci defal lu mag, macha Allah. Kon nag weer boo xam ne la, lii de ñun ñëpp a bokka ànd ak yow nag di ko féete. Waaw, luñ ci mun rek dinañ ko def, macha Allah, ndaxte liñ ñu jàngal moom, alhamdulillahi rabil alamin, ñu ngi la see sant di la gërëm. Waaw, ndaxte liggéeyal suñ boroom rek a wóor, te loolu jàngal nga ñu ko, jàngal ñu nu ñu war a fonkee jigéen, fonka suñ waajur yi, fonka suñ soxna yi, macha Allah, yaa ngi ko wone. Ndaxte laareen, macha Allah, gis nañ ni nga ko toppatooyee, moom it gis nañ ni mu la toppatooyee, ñu ngi ci am mbégte di kontaan bu baax a baax a baax. Di wax ne suñ yaay yaa Ajaratu Mariama Kamara, ñu ngi ko baalu aha, di ko baal aha, te jàppale wuñ ko dara, macha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax bañ gisee nga toog ak moom di waxtaan, xel dalati nañ, macha Allah, am ak mbégte. Wallahi suñ sëriñ, ñun soo kontaanee rek kontaan nañ, boo meree rek mer nañ, te buñ kenn ku la merloo. Waaw, ku la kontaan loo rek lañ bugga. Waaw, moo tax ne bu la nit merlooyee rek, ñun ñëpp a dee mer, macha Allah. Ndaxte yow sa waruloo di mer, ndaxte yow sa mer wóorut. Waaw, ndaxte yow loo ñaan suñ borom mu def ko. Kon nag di la bégal rek, sooy kontaan rek ñun tam dinañ kontaan, suñ affaire dina baax. Di la sant, di la gërëm, ndaxte amuñ sa fay. Gis nañ taxaw bi ñu taxaw, macha Allah, si zahir ak si baatin, ñu ngi ko gis di ko xam. Saa yuñ jaaxlee soxla la rek, buñ la ooyee rek nga ñëw. Waaw, du am ay minute, du am seconde sax, nga ñëw rek lem suñ mbir delluwaat. Ñu ngi la see sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla si barke weer bu sella bi. Wallahi kontaan rek ma noon ne ma dugga tey, bu ko defee wis la Ramadan mubarak, bal la aha, di la balu aha, di nduñ suñ mbokki taalibe bi jinne yi tamit, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuñ kenn, nan leen Ramadan mubarak. Yal na Yàlla nangu suñuy or, nangul ñu suñuy sarax, suñuy ñaan, suñuy jëf, gërëm suñuy jëf ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke sa ñetti tur yi, barke 66 yi, barke 70 yi, ba ci au million yi, amin ya rabbi.
Kon nag suñ sëriñ, jërëjëf. Man la woon sa taalibe Alaaji Touré Moulay, jaaroon fii naan leen Ramadan Karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu.